Sunguf seen sunguf yooyu ñu yor doy na waar. Kii Madi Touré ma defe naa max moom yam dañu xaw a nekk tuuti tubaab moom. Man nag Madi Touré laa àndal. Madi Touré nag laay campagnal parce que dañoo doyal ci Paul Biya, Augustin Tine, dëgg-dëgg doy na.
Augustin Senghor.
Augustin Senghor.
Augustin Tine.
Dañoo sonn ci Augustin Senghor.
Convoqué de.
Waaw, nga dëgg de, te ndax gars yi seen xol yi sedd. Augustin Senghor, dañoo sonn ci 16 ans nga ŋànk suñu fédération bi ba ko bàyyi, bañ ko bàyyi. Waaye nag c'est pas pour autant la ñuy saraxe suñu fédération bii. Duñ ko bàyyi. C'est dinosaure homme d'affaires yee ñu bëgg a jël fédération bii làqatoo kaalawoo ko ak le traître là, le transhumant Abdoulaye Seydou Sow. Duñ ko nangu. Donc man tamit dinaa dem, naa profité semaine bii ma dem yokk samay barigo, parce que comme damaa laal foo xam ne nekkate yoo man ma doon fa dong nekkate yëf yi, ndax gis naa ay message yu bari ñu naan ma.
Lu bëri sax.
Yoo xam nga lu bëri.
Dinañ ci waxtaan fii.
Voilà, léegi daal incha Allah wara bi balaa samedi prochain, suba moom naa yendu ci àll bi, takk naan, ndax une pauvre femme sans ni yéen ñooñ nag, yéen Cheikh Seck ak yooyu ñooñ bëgg ma song nag, xam leen ne jigéen dong laa, sama làmmiñ dong moo rëy. Lii tamit gëmuma ci dara, football xaw ma ci tous, mais Madi Touré laa àndal. Ànduma ak yéen ñooñu, les hommes d'affaires là nga xam ne vous avez des dossiers pendant devant la justice. Duñ jox sunu fédération sénégalaise de football bii, duñ ko fi jox kenn koo xam ne sa CV bëri na ay rouge, duñ ko nangu. Elimane mais hors jeu kële ñen le reste. Kii nag Fall sama doom baay la, wax dëgg Yàlla. Kii nu mu tudd, waa ji le payeur.
Nit ku baax la.
Ablaye Fall sama doom baay la, wax dëgg Yàlla.
Nit ku baax la.
Ma fay ne ni ku baax nga.
Nit ku baax la.
Waaw, Fall la sant, waaye nag neexul ba neexul, waaye Ablaye Fall dama uti ji ay link ndax yow. Voilà, mais yow De waaw, profit, mais man Madi Touré laa faral.
Dem ci profit yëpp. Waaw, d'accord, mais nañ dem ci profit.
Léegi nañu si profit, mais li ma mën a xam daal mooy Ablaye Fall ña mu àndal, link bu mu àndal, link boobu sa link wóorul.
Loolu moo xaw a doy waar.
Waaw, Ablaye Fall, jéema nga change link, ndax ñee ñële seen way rafetul fii. Ah, ñee dëgg-dëgg dégguñu fi daal yu baax fii ci digg réew mi. Kon nag yow faaleen bu mag boobu, ñun Fall dañoo ragal gàcce, ñun gàcce xajul su ñun. Kon Ablaye Fall, maa ngi lay ñaan dëgg-dëgg nga dimbali ñu ba ñee groupe Kayma homme d'affaires yee buuxu leen nànk ñoo janoon. Mais ñee wax dëgg fa Yàlla, tànk yaa ngi ak ñoom, man maa ngi sa kaw. Man daal Madi Touré mi nga xam ne nii dafa mel ne amul nijaay, amul bàjjen si digg réew mi. Man jeeg bi Madi Touré laa boot rogante ko te man xam nga yow Omar, ku ma boot moom damay dem ak yow. Madi Touré daal laay campagnal dëgg-dëgg. Sama antenne bii jox naa, ndax man je suis la défenseur de la veuve et de l'orphelin. Comme Madi Touré nag gisuma benn média jàppale ko, amul benn lobby derrière, te CV vierge, il n'a aucun dossier, kenn tudd ko ci benn scandale, jaay keccax, jaay gejj, comme Elimane Lamé nga xam ne mi ngi jaay keccax, jaay gejj, jaay suuf, jaay lii. Nit sax dégg naa da koy jaay. Man mi sax su ma bëggee man jaay ma leneen lay jaay Elimane Lam. Donc lu ne, tous les choses, toutes les machins, tu entends le nom de Elimane dedans. Mosuma ko teg bët, mais Elimane Lam ñëpp di turoom, turu Elimane Lam moo boy suñu nopp yi. Kon Elimane, mais ku ma àndal sama xel tey si yow. Moo tax Faal daal ñële les dinosaures là buux leen nànk. Man nag maa ngi ci Madi Touré mi nga xam ne nii CVV te moo fi def génération foot. Man damaa bëgg sama doom doon footballeur, doon Sadio Mané. Moo tax man maa ngi ñaan ñëpp ñu jàppale. Dégg naa nag club yi voté, xaw ma seen affaire du club yi ñooy voté.
Non, bàyyil ba samedi.
C'est dommage que man mënumaa voté.
Non, dama ne.
Waaye mënumaa voté.
Dinañ expliquer lépp.
Waaw, mais xam nga man mënumaa, comme mënumaa voté.
Waaw.
Te Yàlla dogal na ba sama ma voix porte fort.
Waaw.
Te y a des présidents de club ñoo xam ne nii bëgg nañ jeeg bi. Dama leen di ñaan yéen ñëpp ngeen bàyyi fee les dinosaures hommes d'affaires, votel Madi Touré mu fi samp génération foot, moo ñu may Sadio Mané, te damaa bëgg sama doom doon Sadio Mané. Kon nag man Madi Touré laay voteel fii, moom laay campagnal fii ba incha Allah ba Man ma mun maa voté, c'est dommage.
Voté moom.
Waaye tous les samedis que Dieu fait ak lu ngeen mën a wax yéen ñii, man daal maa ngi ci Madi Touré. Te nag jeeg bi ku mu àndal, ah, damaa ragal defet na ma ñëpp dimbali ci Madi Touré mii, moom laay campagnal, ndax moom il a les mains propres.
Man maa ngi si Aliou Gallo Goloko.
Aliou, waaw, yow loolu dama nga golo ko, golo ko moom dama la ko moom ngeen àndandoo. Man dama ànd golo ko, golo ko moom sama mag la, xam naa ko bu baax a baax. Waaye nañ ma keccax ci golo. Xam nga golo ko moo naa ko yàqal fii, waxal ko fi lu rëy, mais maa def exprès Xam nga kii gis nga kii dafa maa bëgg pousse ci Goloko ba non, mais Goloko du ma ci pousse, damay.
Mu bëgg dem.
Waaw.
Te il faut mu ñibbi après këram.
Day dem doxaane donc.
Waaw, moo tax dama bëgg mu ñibbi.
Yow Ndeye Fatou, maa la bëggoon jàppale ne du da la yëgal nga may yàqal. Donc Goloko du Goloko, xam naa ko, xam na ma, mais maa def exprès gëmm ci yëfu Goloko, ndax waate naa léegi ci presse moo tax Goloko nag moom du dégg lu baax ci du aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Man daal maa ngi ci Madi Touré daal, man daal maa ngi ci Madi Touré. Kon mbokk yi ñoo fi jaaroon tous les samedis, incha Allah, ci round up bii dinaa góorgóorlu ba xel mi nag baaxul, dama léeg-léeg ma fàtte. Xam naa ak ñoom éléments yi ma dugg dañ fexe ba yàq sama xel, détourné sama mind ba samedi jeeg bi du leen tal. Waaye wax naa ay nit ne na ngeen fexe ba rappelé ma Madi Touré. Madi Touré daal, yéen club bi ngeen dimbali ma rek ci Madi Touré. Pa Augustin Tine na dem noppalu ji. Kon à samedi prochain. Senghor di gërëm xale yi, di leen gërëm yéen ñëpp ñu toog nañu seetaan Taylor, yéen ñëpp ñu ngi leen gërëm. Jeeg bee fi jaaroon, mais lundi bu leen fàtte waxtaan 13h ak le grand Thierno Diop. Régis, tegalee ma affiche bi gaaw. Thierno Diop, le grand Thierno Diop, tous les lundis incha Allah, waxtaan waxtaaj à 13h ñu janoog moom. Bu leen fàtte tamit ne mercredi incha Allah, mardi la ñuy joxe verdict suñu Pape Moustapha Diakhaté. Mardi mooy kañ? Mooy le 2.
Le 2.
Mooy mercredi bi kon.
Non, mardi mooy le 2.
Kañ mooy le 2?
Non, mercredi.
Kon
Non, lundi mooy le 30.
Non, mercredi mooy le 2.
Kon kon Donc mercredi ci la ñuy joxe verdict suñu papa Moustapha Diakhaté.
Mardi mooy le premier. Waaw.
Ci la ñuy jugé tamit Bachir Fofana.
Bachir Fofana.
Kon nag ñun ñëpp mercredi on se retrouve incha Allah au tribunal. Kon ngeen ñaanal maman muy mën a sekk, yow laa teg sa loxo, ngeen ñaanal sama papa boobu ak sama frère boobu Bachir Fofana. Donc je vous souhaite un excellent week-end. N'oubliez pas Madi Touré, ñi laa dëgg seen xol yi, Madi Touré.
Aliou Goloko.
Yow koo àndal? Ablaye Fall. Omar Faye, Ablaye Fall.
Ablaye Fall la àndal.
Waaw, Omar Faye Ablaye Fall la àndal. Kon dañ koy challenger.
Non, ku nekk da ngay jéem a convaincre.
Waaw, ok, d'accord naa. Léegi yow, waaw, ne na ku nekk jéem a sa man sama candidat Madi Touré la. Yow Ablaye Fall. Yow.
Aliou Goloko.
Waaw, waaye nag xam nga li ci neex nag mooy yéen ñaar ñëpp nag man maay am te dernier mot te xool damaa pat, damay bàyyi ba nga wax ba pare, ma bàyyi ba kii wax ba pare, ma daa téeméer jël wax ji ubbeeku nag.
Bu ñu neexee mën nañ yuuxu boo
Donc bu mbokk yi ñu dañuy challenger. Omar Faye Ablaye Fall la faral. Man jeeg bi ci digg bi, jeeg bi nga xam moo am dernier mot, waxkat bu mag bi, man Madi Touré laa faral. Kii nga xam ne faral kenn, day toog xaar ba mu ne kii laa faral bi ni kële moom défenseur de moom balle perdue la, jëlaat na balle perdue Goloko. Xam nga ne Goloko, qu'est-ce qui va peser devant ces multimilliardaires?
Ak du jël ndaare.
Yow daal maanaam moom. Ku
Goloko moom naar lay jël moom, Goloko moom naar lay jël, Goloko moom.
Mais moom mën na juger.
Kookan la?
Moom.
Non, du juger. Yow xamoo Duudu, yow da nga fàtte Duudu. Duudu contradiction moo ko neex. Gisoo ku mu tànn? Xool, tànnul kenn.
Goloko. Goloko laa faral.
Tànn ko ku dul Goloko te mu lekk.
Waa kii Goloko.
Aliou Goloko mii journaliste, xam naa ko di ma xam naa ko ba sama mag la.
Sooy jàpp da ngay jàppale sa mbokk.
Ma ne jàppale wu ma ko.
Waaw.
Maa te jàppale weesuwul, mënoon naa ko liveal, mais liveal mënoon naa ko waxal ay bal.
Mais nag Ci débat la ñu yem, doo liveal kii de.
noppi. Non, live nga non kii Ablaye Fall.
Doo liveal Madi Touré naan jàppale Madi Touré, amul live. Samedi la ñuy yem nag.
Yow la nga ragal sama live.
Non, samedi la ñuy yem, amul live.
Mais la ragal sama live.
Na leer de, amul live.
Temps yi dañ koy répartir.
Waaw, mais
Waaw, non, temps bi rek, non, amul live.
Mais brother, lan la lu xew?
Boo fi live fii laay ñëw toog man tamit live.
Oui.
Waaw daaw, non, naa fair play.
Waaw.
Léegi.
Amul live.
Yow Omar Faye, ton candidat est Ablaye Fall.
Waaw.
Man jeeg bi Madi Touré. Balle perdue, bal morom balle perdue lay jàppale. Muy Goloko. Goloko moom du sax bokk ci liste bi moom.
Danaa fexe ba du jël ndaare.
Ah, Goloko kon léegi, donc léegi kon tous les samedis ku nekk ne na nga waxal sa candidat.
D'accord.
Ku nekk tu bats campagne pour ton candidat. Man nag mais
Ablaye Fall a beaucoup fait.
Waaw, Madi Touré aussi a beaucoup fait.
Ba pare ci local, ba pare ba pare.
Aliou Goloko bokk.
Ba pare il a eu à moderniser le sport.
Communication CAF.
Yaa ngi dégg, en pensant d'abord.
Waaye ke génération foot la taxawal.
Waaw, mais que local la jógee.
Mais
Bu jógee la Non,
Que jógewul ci kaw de. Abdoulaye Fall
Rien
non, affaire commencé gul léegi, non, affaire commencé gul.
Ah, non, bul commencé tey, bul
parce que non, bul commencé parce que xam nga man awma, j'ai pas beaucoup d'informations.
Waaw, bul commencé tey.
Non, Bu
Ndax man Aliou Goloko il faut mu jox ma CV.
Non, li nga wax ni hors-jeu la, man naa jéem a Non, hors-jeu la, hors-jeu la.
Parce que yow tamit. Da nga bëgg a Sadio Mané yow tamit, da nga bëgg benn Sadio Mané.
Waaw, non, ma Sadio Mané laay Waaw,
Waaw, non, dama naa ko may, da nga yaa ngi bëgg a préparer benn Sadio Mané.
Non, damay préparé benn Sadio Mané. Non, man Man Madi Touré laa jàpp.
Waaw, yaa ngi préparé benn Sadio Mané. Te war nga gis Sadio Mané.
Waaw, war naa gis Sadio Mané.
Te ma si man ngay jaar.
Loolu dama ne de.
Ah. Mais comme Madi, man nag Madi mi ko formé aussi, préparé.
Te nga ma dimbali ci Madi, te nga ma dimbali ci kii kon Sadio Mané.
Waaw, non.
Man Madi Touré maa bëgg mu jàppale sama doom mu dugg génération foot di loolu laa bëgg.
Mais bul fàtte ne.
Te dégg ñu fay lu cher.
Bul fàtte ne Sadio Mané.
Yow ka ngay jàppale.
Ah.
Moom génération.
Waaw, loolu laa
Waaw, ma ne Sadio Mané aussi. Génération foot la jógee.
Waaw, moo tax man moom, mais loolu tax
Mais dama ragal ne te Madi aussi dégguñu. Rek mu profité indi Sadio ne ko dama kaay wax ak ay.
Waaw, man kay nañu maa di dégg yéen kii régie. Li ñu wax fi yëpp dagg leen ko, ngeen jàllale ko immédiatement pour ñu dégg ko, pour Madi dégg ko, commencé bàyyi place sama doom, ndax man xam nga amul ma fay.
Génération. Bàyyi xel Ablaye Fall de.
Ah, man bàyyi ma xel Ablaye Fall kii Omar.
Yaa may yàq.
Bàyyi ma Omar, bu ñu yàqal bàyyi ñu.
Live ma live.
Waaw, Omar bu ñu.
D'accord, mën nga dem ci Madi.
Omar, nañu fair play, ndax man am ko benn information si Madi Touré, may ma dem uti information si Madi Touré.
D'accord.
Léegi bu ñu ñëwee samedi.
Amul problème.
Yow nga waxal Ablaye Fall, kii waxal Goloko balle perdue. Man ma waxal le grand Madi Touré.
Agent CAF la.
Le.
Yow loolu nga xamal.
Yow nga ne le grand.
Le grand Madi Touré. Yow nga waxal Ablaye Fall, mais man may ma wut dem uti information.
Waaw, doo Si Ablaye Fall, yow la Ablaye Fall rek nga si yam. Yow yaa ngi naan le grand. Waaye xanaa di ma wutal benn adjectif sax.
Sama doom bàyyi la Ablaye Fall. Faaleen bu mag bi.
Waaw.
Ok, wax naa ko ne xam nga Fall ma damay sotaale ci Fall.
Le sang.
Waaw, le sang. Waaw.
La profession.
Waaw.
Aliou Goloko.
Man Man le bâtisseur Madi Touré.
Et
Ah, boobu rëy na de, le bâtisseur, mais maa garaaw ci tur Madi Touré, le bâtisseur d'infrastructure, le Macky Sall du football, wala Macky Sall wóorul. Dama parce que bañ ko ba voté. Madi Touré, le bâtisseur des infrastructures sportives. Madi Touré qui nous a valu
Créateur de joueurs.
Créateur de joueurs.
Ouais,
Madi Touré.
Le faiseur de
Le faiseur de roi. Madi Touré, waaw, de valeur footballistique.
Waaw.
Madi Touré.
C'est un faiseur de roi.
De golden boy footballistique. Voilà. Sportif. Madi Touré, le mentor de Sadio Mané. Waaye Madi Touré moo jël affaire bi, waaye man damaa ragal defet. Madi Touré laa àndal, moo jël yëf yi, sama doom nekk Sadio Mané, mu yóbbu ma. Madi Touré moom lu may remercier mooy.
Tàggoo.
Ah, xam, au revoir.